الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الأصفياء الأوفياء والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما دامت الأرض والسماء. Bokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bu ñuy fàttalante dañu koy tënk ci lu jamono soxla, muy fàggu lu lew. Bokk yi, lislaam fa nit di yóbbu ñoru ko, fa mu koy jële moo ko ñor. Fa nit di yóbbu ak lu mu fa mën a yóbbu ñorut lislaam, waaye fa mu koy jële moo ko ñor. Fa mu koy jële ca lay xool ba xam lu muy nangu la waaw wala déet. Su fekkee jële na ko fa mu ko war a jële, su boobaa yam cay xoolaat mooy gàkk ya koy gàkkal, ndax ànd na ak njistal, ndax ànd na ak aaw. Aaw mooy bëgg ku la nawal sa jëf, wala yow ci sa bopp ngay naw sa jëf. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Suñu Boroom subhanahu wa taala mi ñu fi indi ngir nu jaamu ko moo nu joxañ sallallahu alayhi wa sallama ci lu ñuy dugg rek ñu xam fañ cay tàmbale ak fañ cay yem. Suñu Boroom moo nu wax ci Alxuraan, jaarale ko ci lamiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne Yàlla mii yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bind suuf si, tasaare ci wala yaatal ci lim ci yaatal ngir yéen. Kenn ku nekk bu xëyee na dem wuuti dajeeg dogalu Yàlla mu jox ko lam koy jox, su fekkee lu mu war a wut la. Huwa allazi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Suñu Boroom mi ngi dendale wuuti fàggu lu lew, dendale na ko ci Alquran ak jihaad fi sabilillah. Kon wuuti fàggu lu lew lu am solo la ci ab jullit, lu am maanaa la. Ku jihaad dañ daan wax rawit mën na cee jihaad, bañ di dajale rek yor ab radu mel ni ku ay gëtam neexut, lu ne mu rocc ko andi ko, waaye nay xool fa muy teg loxoom ak la muy tànn. Bu ñu demee ci Alxuraan dañ ci fekk wa axaruna yadribuuna fi l ardi yabtaxuuna min fadlillah, mooy ñi faggulu, ñiy wuti di faggulu lew. Wa axaruna yuqaatiluuna fi sabilillah, ñii dañuy fare fii, ñii di féete fee. Ndax kat li tax faggulu lew am solo lool, jullit yi mas nañoo soxla soxla soo xam ne mënuñu koo ñàkk, mooy ku leen takkal ab xare te kenn yorub dara. Ca la Seydina Ousmane laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngeen di soxla, mu wax ko ko, mu daldi koy def fa saasa. Moo tax sëñ bu mag bi ne Yonent bi fanaan na guddig lëm di ko ñaanal Yàlla. Waxoon na ba ne sax bis ni ki tey Ousmane dara toppatu ko. Moom la sëñ bi di ko kañ naan bu ëllëgee Yàlla dana ko digal mu romb mbooloo mu bari moo xam ne sa war a yayoon na leen. Kon bokk fàggu lu lew di ko yóbbu fa nga koy yóbbu mooy li ñor lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki li muy jël di ko def ci biiram tey ñaan Yàlla mu rees ak jàmm mu jaamoo ko Yàlla, la ca gën mooy loo xam ne moo ko liggéey ci loxoom, lu lew daal. Daal di joxe misaal ci yonent bu ñuy wax si Daawuda alayhi salaam, nee na moom daawee su ko jox muy jël, waaye lu mas a jëfandikoo rek moo ko liggéey ci loxoom. Loola nag yëmut ci soññe gi, yëmut ci wala kañ rek Seydina Daawuda alayhi salaam, waaye daf cay joxe misaal ne kenn ku ci nekk daa war di kaññe, waaye wartu toog rek di nekk. Bokk yi, fàggulu lew dana jural nit yenti yëf. Bu njëkk ba mooy dana musal diineem, dana am lu jàpp ba mën a sàmm diineem. Sàmm diine nag mooy sàmm ngor. Ka doon jébbalu ci sëñ bu mag bi, ku nekk wax Moom ba muy wax daf ne jox naa la lépp ba mu des sama ngor. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko moom laay sàmmee sama diggante ak yow. Saa bu ma naree dëpp sama ngor ne ma yaa ne woon nangam. Dana ko sàmmal diineem ba kenn du ko mën a dogale ci da nga def lu lislaam di tere. Waaye dana sàmm ab deram ba kenn du ko joxoñ ci lee mu yor moomu ko wala fu mu ko jële, laaj yu dul jeex. Dana ko musalit ci du rusa jàkkaarloo ak nit ñi di leen xool. Waaye dana ko musalit fu ko nit ñi tegoon day dolli ko waaye du wàññi ko mukk. Bokk yi, ana ku diineem am gàkk-gàkk? Mooy koo xam ne saa bu lëf ne këtt na jonn rek mën naa wax loo xam ne dañ koy topp di ca topp diine jëpp te yoonu diine ji nekku ci, waaye moom moo tax ñu koy toppee diine. Waaye nus lu der bu ñoŋ di jariñ it mooy da ngay mucc muccaale ñu bari, ndax léeg-léeg ñuy joxoñ koo xam ne joxoñ ba du yem ci moom dong, waaye day law ba kum nuróol noo mel wala looy def rek ñu ne ca la bokk, te man Yàlla xam ne mën naa am bokku ca. Moo tax kenn ci gaa yu jëkk yi nee na woon nit dana def bàkkaar boo xam ne mën na koo tuub Yàlla jéggal ko, waaye la gën a gaaw ci jóge ca bàkkaar ba te du ca delluwaat mooy mu wuti ba mu fexe ba am ci lu mu jàpp tam doon lu lew. Su boobaa kenn dutu ko mën a jox alal ju daganut, kenn du ko mën a def loolu daganut ba am cay amee alal. Faggul lew nag, jëfandikoo ko, jaamoo ko Yàlla. Suñu boroom santoon na ko bu yàgg ñam daan yónni ci nit ñi, daana leen wax ne yéen ñii fexe leen ba li ngeen di lekk lew. Moo tax saa boo ne Yàlla rek mu ne yaa rab, mu ne yaa rab. Dellu wax jullit ne leen dee leen fexe bay lekk lu lew te di ko sant Yàlla. Di ko sant Yàlla mooy di ko jaamoo Yàlla rek, fekk lekk lu lew. Seydina Omar ibn Xataab joxe na ci misaal mu leer. Mbokk yi, ña àndoon ak yonent bi amuñu benn gàkk. Dañoo tàmbalee woon ci yonent bi yam ci moom kepp, te lu ñu xamuti ñu laaj ko ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul wax dem leen maa ngi ñëw, waaye daan ay ci la ñu dem. Seydina Omar ibn Xataab masis na koo yët coow loo xam ne na mu war a mel la mel. Ba mu ca jëfandikoo mu ne ka ko andi woon foo ko jële? Mu naa wax dëgg Yàlla nag sama pattu gàtt génn gëléem bu ne ci dëkk bi koo xam ne boroom da koo saraxe ne ku bëgg na rat. Gis naa mu ñëw ci fa ñuy wute ndox di junj mel ne daa bëgg ndox. Jamono ba ma koy rootal muy naan nag di ko wëgg, ca laa ko ratte woyal ko yët la ci. Nu mu def ca mbooloo ma daa dem fe looju ba soow ma jeex takk jeex takk. Mu ne ko fi nga ko jëlee moomoo ko, moo tax duma ko bàyyi muy nekk sama yaram. Am na soxna su baax soo xam ne jàkkaarloo na ak boroom këram, wuute na ak soxna yi nga xam ne dañuy tàllal rek ñu di ca teg seen yoon ci fu ko boroom jële ak mooy kan. Dane boroom këram ca digg ëtt bañ doon ndéegoo, diw, gis naa ne fan yii reer yu baax nga fi indi ak ndéegoo yu baax, te ñun xam nañ sa liggéey, ragalal Yàlla ci nun bala ñoo layoo yow ëllëg. Ñun kat mën nañoo muñ ab xiif, nañ ko daan muñe ba nga tàmbalee ko te am dara, waaye sawaraw ëllëg ma mënuñ caa muñ dara. Moo tax gaa yu jëkk ya nga xam ne moom dañ daan xool di settantal, ku ci mas na yaa rab rek mun a yaa abd. Soo déggee ci jamono ñaan ndax ñaan daa nangootul léegi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeraloon na ko. Da nga gis waajoo xam ne ji day saalaña saalañ, yem sol tilim lool, te kat loolu dañ ciy nax aw nit suñu jamono. Defe nañ ne ku mel ne ku dëddu àdduna rek lu mu wax Yàlla Yàlla def ko, déedéet. Nee na da nga gis góor goo waajoo xam ne day sëqal bopp ba ma saalaña saalañ, mu fundooñ lool, du sol lu set, du dëkk fu set, waaye nag day dëkk tàllal ay loxoom ndax dañ koy yaakaar ci ñaan. Mu naan yaa rab yaa rab, Yàlla na tekk.
Dégg na ko de, waaye la ko ko teg mooy la muy lekk jagut, la muy sol jagut, la muy dunde dara jagu ca. Kooku mënut a am connexion. Mi ngi mel ne ku yor téléphone kese boo xam ne amut piis. Day gis ci ñuy woote, mu bëgg a woote na ñoom, waaye amut piis. Te bu amee piis te amul lu mu wootee du mën a woote. Moo tax Xasanul Basri yi nee na taqwallaahi ma nga fam nekkoon ca ñam nekkoon, li feek du fa jóge, li feek demuñ sax ba bàyyi yu dagan yi, bàyyi yu dagan yi di ca moy, di ko moytoo yu xaraam yi. Ku ne duutu lekk nangam te Yàlla daganal ko ba nit ñi kenn duutu ko ko yët, mën naa mucc ci di ko yët loo xam ne lu mel ne la dagan la te fekk fañ ko jële jagut. Abu Darda nee na ragal Yàlla nag léeg-léeg ñu fooge ko foo xam ne nekku fa. Nee na ragal Yàlla fa mu nekk mooy koo xam ne kii lu toll ne fépp suuf sax xeebu ko ci jëfandikoo ko wala mu di ko jël te xam fa mu bàyyi ko, ba sax àgg ci Yàlla daganaloon daf koy tere boppam ndax moytoo ko yi nga xam ne daa xaraam. Su ma jëlee misaal xar, bëy, gëléem, Yàlla tudd na ko ci Alxuraan ne mënees na koo jëfandikoo, waaye am nañu dem ba tere ko seen bopp ndax mënees naa xëy xëy indi leen ci lim boo xam ne bii ña ko indi xamuñu fi ñu bàyyi ko, xamuñu fi ñu ko jëlee. Su leen wóoree nag moom du ci jëfandikoo lenn, dana mucc ci jëfandikoo ca boo xam ni bii fa mu jógee jagul. Kon boog nii nit di raxasoo bala moo jëfandiku, wala mu dem barab ba dikk bala moo jox kenn loxo mu raxasu, comme ni ñu ko fi doon diglee ay at, loolu lislaam danañ ci jiitu bu yàgg. Lislaam nee na balaa nit kiy génn bay jaxasoo ji sax, bu yeewoo rek fa mu doon nelawe, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, bala moo dugal ay yoxoom ci gémmiñam na dem raxasu ba set wicc, ndax nee na xam fu loxo ba fanaan. Kon lu ci nekk bu ci nit di dugal ay yoxo lum néew néew na seetlu kem kattanam ba xam ne bu ko ca jooyee doo ko ci gémmiñam, bu reesee bu jaamoo Yàlla, Yàlla nangu. Yàlla nu Yàlla dimbale ba xiir na ci nuy fàggulu lew saa su nekk. Ma fàttaliwaat ko, lislaam amul soxla ci ki koy yët lu bari ñu di ko tudd mu ne kañ lam am soxla mooy kooka fu mu ko jëlee ak ba mu koy fàggu ci lan la ko fàggu. Sëñ bu mag bi joxe na ci misaal mu gàtt, nee na lépp loo xam ne bañ koy fàggu faat nañ ca waxtu, buñ ko ko yët, suñ ko ko yëtee it bu fi bàyyikoo buñ ko boole ci lim moom, moomu ko, soxlawu ko. Bokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu boroom, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp, di fàttali bokki jullit yépp ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah, muy jëfe ndigali suñu boroom yi, di bàyyi ay tereem. Di fàttalante ak suñu bokk jullit yépp benn tomb boo xam ne dafa mel ni jamono daf ko laaj. Ana lu xew? Mooy ku nekk xëcc jëmale ci ak wetam, muy taassub, far farloo. Nit mën naa féete te mën a bañ a farfarloo. Noonu la nu suñu boroom binde. Daf noo bind jox nu ay xel ñuy tànn. Tànn ga nag daa am bu ca gënal Yàlla. Yàlla na nu ko Yàlla déggloo. Moo wax ci Alxuraan wuute gi ñuy wuute ba faw, min kulli shay'in xalaqna zawjayn, yépp nuroo soobagu ko mu def ko. Ci.
Wàllu pas-pas moo ne huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Ba faw ñii dañuy nangu, ñii di bañ. Waaye nee na nag nangu moo gën. Inna alladina amanu wa amilu salihati lahum jannatu naim, moo gën fuuf gàntu. Wa lilladina kafaru bi rabbihim adabu jahannama wa bisa almasir. Bi ma jëkk wax mooy fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Waaye nag nangu moo gën fuuf. Yàlla moomu nag nga xam ne mooy def di dindi, moom la soob mu defe ko noonu yi. Lu ci ne mu bind ca yu wuute, tànn lu ca. Moo jëkk a bañ farfarloo. Farfarloo mooy ku ne xëcc jëme ci ak wetam rek. Moo ne woon wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum. Ana bokk yi luy farfarloo? Mooy koo xam ne kii boo xasee ba féete ak moom gisatoo njuumteem te doo ko xool mukk, doonte mën ngaa teg sa bët ne juum na. Loolu bokkut ak tànn. Dafa mel ni nit ñi li leen gën a jafe fi mu toll nii mooy tànn. Far lañ xam, far kim faral gisatut njuumteem. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nit ñépp Yàlla leen bind noonu, ku ne mën naa juum, waaye ki xas ba farak kam faral moom gisatu njuumteem te du ko xool mukk. Waaye kam faralut du teg bëtam mukk ci lu baax lu mu def. Mën na koo xool xel xam ko ni ñépp, waaye ana nu muy def, day du mooyu, du ko nangoo gis. Jëfandikoo rek fa innaha la taamal absar. Loolu moo yées. Fa innaha la taamal absar walakin taamal qulub. Ku nekk foofu na xam ne ay gëtam mi ngi xool ni, waaye xool ba tàmbali na lëndëm, ndax Yàlla day tere, daa bañ ko farfarloo. Moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngale mu mat sëkk jàngal nañu ci alquran waxe suñu borom ji muy wax ne fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum, na ngeen teg seen tànk ci ndigali suñu borom yi te bàyyi ay tereem ba faw, te fexe ba seeni diggante di rafet. Kiy farfarloo nag seetatut lu rafet diggante ma kenn ku dul fam far ak ku bëgg ku fa far ak bëgg ku fay far ni moom. Ngeen su ngeen defaree seen diggante ba mu jag nag, ngeen maaseendoo nag topp dugg ci jàkka yi, di aji Màkka, di dem ak dikk. Wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin fa aslihu daata baynikum, wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin fattaqu llaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. Jëfe ndigal loolu nag la ca jiitu mooy kenn ku ci nekk lam am ci yow nga jox ko ci ay xàq, waaye xàq yi ci gën a féete kaw suñuy diggante ñun jaam ñi mooy loo bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom. Doo yéene sa moroom mukk loo yéenewul sa bopp. Ñu baax ya daana ñaan ne lu ma nara lu leen nara dal Yàlla na ma dal ba noppi. Kon yéene na leen lu baax, def na leen ni boppam, amu ca fu muy far. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo leeral ne kenn ku ci nekk ak ngëmam Yàlla du wér mukk. Ñu ne kon de nga la fañ ko nar a waxe ji suñ góorgóorlu gi yépp, ndekete yoo amuñu ak ngëm. Mu ne ku ci jaarut fii ma wax, fi may bëgg a wax nii, ak ngëmam bu jàppee ne ma nga ak moom it tàggoo naa ak moom bu yàgg. Ñu ne ko mooy, mu ne mooy kenn ku ci nekk balaa ak ngëmam mu wér dëgg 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 day fab boppam teg ca gannaaw, jiital ñépp. Lu mu seen muy njariñ na ko wane ba nit ñi jëm fa, mu ne fëx topp ca ñoom, lu mu ca am baax na, waaye bu kenn jariñoo rek bu baax. Dellu ko leeral ci loo xam ne jamono mën na koo wane bu baax. Nee na jullit dëgg-dëgg ak moroomum jullitam wala mbokkum jullitam dañoo war a mel ne ab tabax. Ku ne xam ne tabax bii ñu nekk bu doon benn moo ne fii, benn ne fee, benn ne fee, benn ne fee, dana yeex a taxaw mel ni mu mel. Waaye dañoo jëli fee lii tabax lépp lu ci nekk mel na mu war a mel, ñu def ko fañ ko war a def.
Mu toog fa jàppanteeg moroomam ba ne sàng. Ba mu koy misaal dafa ràbbale ay waaraam: inna al mumina lil mumini kal bunyaan yashuddu baaduhu baadan wa shabaka asabi'ahu. Dellu wax ne altine ju nekk ak alxamis suñu boroom danaan jàkk ñam doon yónni ñëw, kenn ku ne ñu ne ko diw moo def li, diw moo def li, diw moo def li. Wax ko ko nag tekkiwu ne da koo xamul, waaye atteb ëllëg bu nar a maandu la. Mu naan tegal lee fee, nee nañ maa ko moom, lee moomuma ko, lii maa ko moom, lii moomuma ko. Ba yàgg mu gis ñaar ñoo xam ne dañoo bari la ci li Yàlla ne moo ko moom lool, waaye xool na xool gis ne ñoom ñii kat am na ñu ñuy fasanteel ay tuñ, ña ngay farfarloo ba kenn nuyu sa moroom ndax kat kii daa farak kii, kee farak kaa. Yàlla ne kon tegal leen leen fee seeni yëf moom ba ma seetaat ko, ba ma seetaat ko. Suñu boroom nag Yàlla ñu ci Yàlla musal, moo gën a xam ñëpp, waaye bu ca boolee di seetaat nag lu mu seet dana ko gis, la muy gis Yàlla na doon lu nu gënal. Bokk yi, kenn ku nekk féete te bañ a farfarloo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Jullit yépp ñoo féete, bokk gëm Yàlla, bokk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk alquran, bokk fu ñuy julli jëm, bokk di aji Makka. Lu ne mën nañ caa wuute ba mu des bokk fu ñuy aji Makka, bokk fu ñuy aji ji Makka ak fu ñuy julli di jëm. Ba muy soog a jógee Makkal Mukarrama ci ndigalul sunu boroom ñëw Madina, ña ko fa jiitu woon gàddaay ci ndigalam ak ñam àndal ak ña ko fa fekkaat day doon lim, daa doon lim bu takku. Waaye ana noonu ko lijjantee ba kenn ku ci nekk di sant dëkk boo xam ne mën naa am tey nga fi mës a dikk wala boo fi mës a dikk gëj nga fi te fa soo fi yéene jógeeti, yóbbaale woo fa dara, bàyyi nga fa sa alal fa nga bàyyi ko ndax pas-pas, bàyyi fa sa njaboot, bàyyi fa sa alal yépp ak sa suufi maam, war a sancaat foo xam ne fa soo fi yéene jógewaat te amoo ci ndigal. Ana nu mu ko lijjantee? Farfaralante wut ca, seetut ña bokk meen wala deret mu boole leen kese kese, waaye ña bokk pas-pas di ay jullit ñoom ñëpp la jël ci loxob kii gàddaay, fab ci loxob ku dëkk Madina, fab ci loxob kii dëkk ma jóge Makka, teg ci loxob ku dëkk Madina, ne boole naa leen, féetale naa leen. Ñu daal di koy dund fa saasa. Am na ci koo xam ne kii moom dem na ba fab ka ko yonent bi boole lu féetale kook moom, dem ca waa këram ne ko waa kër gi xoolal ku la ci gënal ma féetale la ak moom muy sa soxla. Di séddoo bay séddoo ba bëgg a séddoo ay soxla. Ñooña xam nañ lan mooy féetale, farfarloo nekk fa. Am na ci ñoo xam ne bu ñuy lim seen bokk mën naa am sax danañ yeex a daje lool, waaye leen boole mooy pas-pas ba. Ba leen yonent bi ku ne mu féetale la ak sa moroom, noonu lañ ko jëfee. Am na ci kooku daa dem ca bitigam ne ka ko yonent bi féeteel nañ ko dagg ci digg bi, nga jël lii ma jël lii. Mu ne ko déedéet. Seydina Abdurahman ibn Awf da ko ne waaw, li nga def baax na, waaye wan ma rek ana fa marché ba nekk, maa ngi ko tuut te wax ma lenn ci li fi gën a dox rek ma dugg ca. Kooka xam ne lan mooy féetale bu baax a baax a baax a baax. Dem nañ ba bu ñuy ñaan duñ ne Yàlla Yàlla ma may nangam, Yàlla na nga nu may nangam lañuy wax, bokk ko ñépp. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaba annaar. Ku ne xam na ni kenn ku koy wax ci waxin bi wéete woo ko yow doom. Rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil imani wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu. It ka koy ñaan yemale ko ci boppam kese, wutu ci ku muy farfarloo, waaye ñam féeteel La jiital yam ca kepp. Rabbana innaka raufun rahim. Kon boog féete mënta ñàkk. Jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ féeteel. Ci biir diina ji ñenn ñi ne am nañ ci ñuy féeteel di leen déglu, waaye Yàlla nañu Yàlla musal ci farfarloo. Léeg-léeg farfarloo yóbbee nit loo xam ne day dem ba ñéeg. Ñéeg mooy koo xam ne mënut a walbatiku, mooy ku rëy rek. Ku rëy danay farfarloo ba des ca fa, te xam na ni fii du fa. Danay dem bay taxawal taarix bu yees peq boo xam ne kenn mësu koo dégg, moom dong moo ko xam, ngir farfarloo ba far tuutal ca lool kami faral. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne dañuy farak moom, mu def lu yéeme loo xam ne mënoon na ko defee nu gën a rafet. Day ñëw fekk mbooloo mu am ay jafe-jafe, ñoom ñépp nettali wax kenn. Li fekk tudduñ ca kennam kum faral amu ca soxla, waaye saa buñ ci tuddee kum faral, jalal na ko fu mu nekk, lu mu sori sori mën a ñokket dem ba àgg fa ne ceeb sempet kam fa faral, bàyyi fa ña ca des. Te moo ne mbokki jullit lañ, mbokki pas-pas la ñuy doon, wala sax bu dul mbokk yooyu yëpp sax, bu fekkee ñoo bokk réew mi sax, mbokki réew mi lañ, waaye kenn rek moo ko ci ñor, ndax kookaa farak moom mu farak. Kër bu ma ko waxee weesu na kër sëñ diw rek, waaye tariixa yi laa bëgg a wax rek. Kon boog Yàlla na nu Yàlla musal ci farfarloo. Suñu borom day kuréel bu ko gënal ba muy wax ne fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, loolu fi lay sax ba faw, ndax imaan kufr moo ko fi jiitu. Kufr moo tax imaan ñëw fi ba fi ñu toll nii. Kufr day ëpp doole, day gën a bari, donte mi ngi wàññi ko bu baax a baax a baax a baax ci suuf nag, te duñ ko wax, waaye noonu la soobee suñu borom. Waaye ñi nga xam ne nag mooy ko nangoo ko bañ rek, ñi nangu moom ñoo gënal Yàlla, ndax am na lu mel dig loo xam ne bokkut ak lam dig ña ca des. Mooy ñi nga xam ne dañoo féeteeg moom, faruñu ak moom, dañoo féeteeg moom. Ña far ak keneen nag su ëllëgee it ñooy bokk fu ñuy dem. Yal na Yàlla musal ci loolu. Am na fu seytaan di waxee suñu borom: la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhum almuxlasin. Yàlla ne ko yey nga sa bopp boo ne minhumul muxlisin, léeg-léeg mën naa wëlbati ko jax-jaxal leen, waaye ña féete ak Yàlla, Yàlla féete ak ñoom moom wóor na ko ne mënalu leen dara. Summa la aatiyannahum, dana leen dikke ndeyjoor ak càmmooy ak kaw ak suuf ak fu nekk, gannaaw ak kanam. Waaye nag ku wut ku muy faral santut Yàlla ci féete ak Yàlla féete ak moom, su boobaa seytaan da koy yomba fexeel lool. Wala tajidu aktharahum shakirin. Li gën a yées ci yi yées ci ñàkk sant suñu borom mooy Yàlla féeteeg yow, kooko wan gannaaw suñu borom. Te moo ne bëggut kuy farfarloo nga ne faw moom loolu fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, wut koy faral. Far laa wax nag, far bu ma ko tënkee mooy koo xam ne daal dootoo gis ci moom dara, xamoo defar na, xamoo defarut, xamoo yàq na, xamoo yàqut, waaye moom nga faral rek. Ka nga faralut it xamoo defar na, xamoo defarut, mën nga teg sa bët ci lu mu def mu leer nañ, waaye doo ko dégg, doo ko gis. Yàlla na Yàlla musal ci seytaane ak pakkam, te maralenu ak gëm Yàlla ba faw ak féete ak suñu borom ba faw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi fàttali sunu bopp Di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali, ñu gën a fab suñuy tànk ak suñuy gët teg ko ci taqwallah. Bis bu nu borom bi di woo, Yàlla na nu fekk ci taqwallahi xaqa tuqaate, Yàlla na nu fekk ñu doon dëgg-dëgg ay jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci 12 weer. 12 weer. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra. Bokk yi, gan am na yaar ci xàq yu dox digganteem ak kami gane ji, mooy mu gàttandu ko, buy dem mu gunge ko. Bu dee ganu nit ni nun, gàttandu ga bëñ da caa war a bokk, walla bu ca bokkee kay gane ji am xelam dana dal lool. Bashaashatu wajhil mar'i xayrun min alqiraa, fa kayfa bi man yati bihi wa huwa daaxiku. Aw ñam topp ca ak naan topp ca, la ñuy waxtaane su fekkee lu dagan la door caa topp. Ku mu lay nuyoo leeg moom, mu nuyoo la ak moom, ku koy nuyu si nuyu si ko. Suy demit bu koy gunge mu wan ko ne mënoon nga fee gën a yàgg, bu dee nit ñu nun. Waaye su dee jamono nag joo xam ne wàññi nañ ko ba mat 12 weer, la ñuy tàggoo ak 12 weer yooyee mu dem at, mooy sant Yàlla. Ndax ba ñu koy séentu daaw, am na ñu nu fi nekkaloon ñoo xam ne nekkatuñ fi ne noonu, seen ak yaafus taxul ñu wute ko. Benn ñaareel ba mooy gunge ko moom at mi di dem ak tuub, tuub gu sell. Tuub nag suñu digganteeg suñu boroom, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, def ko misaal ci alal ju réer boroom rek. Alal ju réer boroom joo xam ne bakkanam la ca tegoon ba mu koy wut, ba mu ko wutee ba am ko, mu dellu ci teg bakkanam ngir sàmm ko te aar ko, mu xëy xëy réer ko, mu tëcc tëcc, mu tëticc, bam naagu ci ne duutu ko gis, ñàkk na ko. Mu xëy bis rek fekk ko ñu tegal ko ko ca ëttam ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbégte ma waajooje di am bis bu jaam bi jàkkaarloog sunu boroom tuub, mbégte mu raw moom la sunu boroom di am digganteem ak jaamam boobu. Kon boog 12 weer yu jàll, ku ne moo gën a xam boppam lam ca def ak lam ca defut. Waaye tuub moom luy gunge am at la. Kenn ku ci nekk na xool ci noonu ñaata yoon la dégg ci at mi noddu gu jëkk taxut mu dindi mbalaanam wala mbàjjam ci ñi ko man, ne fojjet dem waaj julli ñaari rakkay fajaram di nekk suba jot mu julli ko. Kan ci nun mooy xool daaw bare ñaata waxtu la dégg asalaatu xayrun min an nawm, mu ne pat feddi la waatu càngaayam. Ku ci nekk xam na lam ca def. Kan ci noonu moo duggoon daaw ca koor ga cib néeg, tàngoor yu sonal ko ndax jóge na tukki wala demoon na ba sonn, mu ubbi fa muy denc yu sedd ya na ca tamm, kenn xamut ku koy defoon daaw 12 weer xam na boppam, ne tuub te xam ne 12 weer dem na te duutu dellu si waat ci dundam. Bokk yi, at mi ñuy tàggool mooy 12 weer yi rek, du ñëwaat. Xanaa meneen kay lañuy waxaat.
Su ko defee ñu gungee ko tuub gu set wicc, gu sell, sunu diggante ak sunuy diggante ak sunu boroom. Benn lañ ci am, sunu diggante ak sunu boroom, te baloonte xaq suñuy diggante ak sunuy moroomi jaam. Bu kenn sàggan nag fukki weer ak yaar yépp, xoolut, fàttalikuwut fuñ ne ñi ngi nodd noddu gu jëkk mu jaral ko jóg, fàttaliku fi fuñ noddee asalaatu xayru mina nawm, noddug suba, mu jaral ko jóg. Bu mu ko ñàkk a fàttaliku ba yaakaar ne moom jeex na, gannaaw at maa ngi jeex te dellusiwaat, léppam yàqu na. Déedéet. Ki ñu ko séqal mooy tabaraka wa taala, moo waxoon ne inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Lim leen ëmbal lépp, buñ ko gisoon lépp yërmande rekk la. Waaye nag ma ngi cay beral loxo ëllëg ñi nga xam ne buñ leen waaree ñu waaru, seen xol ngay dund. Yàlla noonu Yàlla musal ci xol bu wow koŋ. Xol bu wow mooy xol boo xam ne waaraate mënatu caa dugg. Képp xolam wow mooy koo xam ne lu ko neex dong la bëgg di dégg. Ginnaaw lu ko neex la bëgg di dégg nag, jërëtul di ko ko wax. Nañ seeti ka nga xam ne suñ ko nee ah mu taxaw, fi ñu ko joxe, bu dee fañ ko war a joxe la mu jëm fa. Moo tax bu kenn naagu ci ne lam def ci fukki weer yeeg yaar munta tabax li ci kanam. Ah kay, suñu boroom moo wax ne, moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: qul yaa ibadiya alladina amanu, qul yaa ibadiya alladina asrafu laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa algafuru rahim. Kenn nit ku ko faat ci lu dul lenn, Alxuraan dafa wax ne dafa mel ne dafa rey ñépp ñu leen ci kaw suuf si. Man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala annaasa jamia. Waaye nag tuub la jaar, buntu tuub la ubbi, dugg ca biir, sunu borom jéggal ko. Kon boog fukki weer ak yaar yu jeex yuy nar a jeex, na keneen ku nekk xool daaw ba ren. Bu mu tuddee noddu gu jëkk ak salaatu nag, tuddaale naa mboolem ponk lislaam yépp. Kenn ku mënoon a dem Makka daaw te demutoon, te sàrt yi daje woon na ci moom te amutoon ngànt, na xam ne am na lu ko faatoon daaw, bu mu ko faat ren, ginnaaw mën na ko ren nam ko mëne woon daaw. Koo xam ne duggoon na ci néegam na tamm naan ci koor gi te amul ngànt lu sharia nag lu tax muy dog, na gaaw, ndax xeeti koor yi dugg na, ñu ngi ci maamu koor. Maam nag soriwut, lu lim ba bari bari maam ka jur moo cay topp. Waaye ku ci nekkoon ci caaxaan kese, waxaale wuñ ko, na gaaw ubbi buntu tuub dugg ca. Bokk yi ñooñu ma tudd léegi ne ñoo fi jóge ñoom ñëpp diggante daaw ak ren. Rëccu kese lañ fa nekk, ndax ku ci nekk am na lu leer naññ ca lañ ko doon waxte àggu ca woon lu leer. Déegi ñëpp gëmandoo def na ko. Ñun ñi dundee li nag lañ ca man mooy la ñu ko sant ñu def ko ca, mooy waajal ko, suturaal ko. Suturaal ko mooy fab suuf sotti ci kawam ba mu fees dell, ñu dem suñu yoon. Mu dese ko nag ay yeneen i jéego yu sori, ba ca gën a sori mooy faaw mu nëb ñu fa ñun ñëpp bañ fekk ko fa. Waaye nag kenn ku ci nekk day tàmbalee gis nag bu ñëpp demee lim fi nekke woon. Yàlla nay lanu gënal tam dajeeg la gënaloon suñu borom. Waaye fa lay toog di nekk ba ñun ñëpp ñu fekk ko fa, ñi ñëw suñu gannaaw ñëpp fekk ko fa. Ña demoon ci jamono suñu maam Aadama fi mu toll nii ña nga fa nekk toog di négee. Kon boog nañ gaaw balaa buntu tuub a tëje. Buntu tuub, sëñ bu mag bi jàngale na ne Koo xam ne ci làmmiñam la defe woon bàkkaar, bu mu nekk ba mënut a wax, mu ne mu ngi tuub léegi, amatul njariñ. Koo xam ne ci ay gëtam la doon defe bàkkaar, bu mu nekk ba bët yi na fatuus muy soog a tàmbalee tuub, déedéet. Koo xam ne ci ay yoxo la wala ci cër bu mën a doon ci yaram bi, bu mu nekk ba tali dikk mu soog naan mi ngi tuub, déedéet. Innama tawbatu ala Allahi lilladina yacmaluuna suua bi jahalatin summa yatuubuuna min qarib fa ulaika yatuubu llahu alayhim wa laysat tawbatu lilladina yacmaluuna sayiaati xatta ida xadara ahadahum almawtu qaala inni tubtu al-aan. Kon boog atum lëm 12 weer. Ana nu nit di xame ne yàgg na luñ ko dig ne ko fekk 12 weer lañ la ko jox te mënu koo ñàkk, day mel ne 12 weer 10 at ak yaar lay doon ci moom. Ana ku muy gaaw ci moom? Koo xam ne dañ ko ne 12 weer moo ko dese, wéré dem gi 12 weer dong moo tee mu faatu, kooku du ko xàmmee ak 12 minute. Kenn natt lu wut ne kuñ ne feek 5 weer moo ko dese, lu mu bëgg a dénkaane na ko dénkaane. Kenn nattabli wut waaw wala déet, ndax réccu na wala réccu wut. Ñëpp ku ne xam ne dana réccu lu jeex. Kon boog ginnaaw ñi ngi mënee li Yàlla mayoon nanu 12 weer fekke nanu ko, lu ñu nekkoon te du noona, te ku ne mën na koo xam. Nit ki li muy nekk te du noona, ni mu koy xamee mooy bëggut kenn ku mu jox cër di ko ca fekk, sakkantumoom di ko defee ci kanamam. Loo xam ne tey bu dee sëñ ba mu gën a fonk bu koy def da ko koy nëbb, bëggut kenn gis ko di ko nettali ji, na xam ne loola jagut. Waaye ana lu jag mooy loo xam ne buy def ba ñun mu bett ko mu di ko def, ba nit koo gis dem nettali ji ko. Loolu ku ne mën na koo xool ci ay mbiram, fu muy teg tànk fu ne mën na ko caa xam. Kon boog nañ gaaw, 12 weer yi kat moo nu yóbbu yawmal qiyaama. Duñ ko yëg nag, waaye mi ngi mel ne ku toog ci luy daw, ku toog ci bangu saxaar, bank bi jógewut fi mu toll, fi mu toog moom, waaye li mu dugg mooy daw. Nis tuuti ñu wax ne ku jëm dëkk sàngam agsi nañ. Bu ñuy àgg nag, Yàlla na suñu bagage yëpp daje ci suñu loxo, te bu mu doon bagage boo xam ne bii dañ koy yanu jang-jangeek moom di ko nëbb. Ndax suñ bu mag bi muy leeral man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha, lu tax ñu di jaar ak a jaaraat, njàngale mu rëy daf caa nekk. Ku ne mën na ca xam boppam wala mu gis ku mu xam ku koy def. Daf ne man amila saalihan fa li nafsihi, lu waay def boppam. Nee na fa li laam googu tax ñu mas ko ci mas ko gett suuf, laam gi mooy waa ji, mas ko suuf gi mooy jëf ja, moo koy jariñoo. Waaye wa man asaa fa alayha nag, genn masque ak suuf nekku ci, lépp ci kaw la nekk. Mooy ku dem jamono ji ñu toll nga xam ne tool yi lu ci bari noppi na, mu dem fas yéenee mbay bay mbayum noor ba mu ñor, mu jënd ca daamar war ko wala daaba, fu mu jëm ak moom ci jëfam ju baax la war. Waaye nag nee na ku indi ci jabi lu ñuy nëbb mooy wa man asaa fa alayha. Loolee fu mu fanaani moo ko yanu, doonte gisuñu mu yanu ko ci boppam, waaye xelam du ci jóg, te du bëgg ko xool jëm fa. Bu dee lu mu aj du bëgg ku teen ku ci jëm, bu dee lu mu def ci ron la du bëgg ku yor na ko ron ku ci jëm. Kon boog dund adduna gu noonu lu gàtt la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla ne woon na ko bis topp tuma la dara, aw nit jële nañ ci moom ñu wuutee wuute, jële nañ ci moom fekke lu baree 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 bare, muy wax ne rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. Waaye Yàlla la mu waxoon rek, inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima.
Ba ko ko Yàlla waxee taxut mu tekki ak laxasaayam, daa tax mu gën koo dëgëral. Daana xëy du añ du reer du ndékki, wala du ndékki du añ du reer, noo ko ci waxee baax na, moo waa këram. Waaye du tee bu nit ñi ne baasin Yàlla ku ne fas yéene tëri, ñenn ñi gëmmentu, ñenn ñi tëdd fañ doon ngonnale nelaw fa, danañ sojjat, dana dem ba du mën a taxaw ndaxub xiif, waaye day fexe ba dugal ci wet yii wetam yii loo xam ne dana mën a dëgër. Soxnaam ne ko waaw, da nga gëmul li Yàlla wax, am dala duy. Waaye xam gim xam coobare suñu borom ak kattanam, koo xam ne faalu lima yurid te ala kulli shay'in qadir, yeyoo na lu mu la jox nga nangu ko ak yaari yoxo te sant ko ca, ne ko afala akun abdan shakura, lii nii dama koy sant Yàlla ndax defaluma ko lu jar loolu. Moo tax ñu bari dégg nañ ci moom muy wax ba tey rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. Yàlla yow boroom, yow buur bi, boroom bi, Yàlla nag ma jéggal, ndax yow kat fu waaye wute ak njëggal, ku waay di tuubal, ku mën a doon, dañ koy jay, dañ koy nax, waaye yaa ko yaayoo. Xoolal boobu waxin. Waaye ana nun ñi nga xam ne xamaguñ ci li nekk lu mu doon, dañuy tëdd ko jóg rek ak nelaw ak a yeewu rek, dema dem ba mu yàgg ñu ne lépp baax na, nga faste say yox, te ka la koy wax xamul ci boppam dara. Bokk yi nag, kenn ci nekk ñi nekkoon ak sëñ bu mag ñëw na ne ko moom daal daa dégg ñuy wax bàmmeel ak la ca aju ak gannaaw ba, ragal na ko lool, bëgg mu wax na dalam xelam, mu ne ko mat na ko de, ndax ku ñu fa def day yaa koy fekke, waaye duutu ñëw di la fekk si, te lam fa yóbboon dong la fay dunde. Te fii ci àdduna ngay amee ci xaalis réew mi dem mu gën a bari fële, waaye foofa lu fa waay yóbbu dana soxla lu ko gën a bari, dara du fa doy. Yàlla na nu Yàlla wërsëgal saa su ne ñuy tuub tuub gu sell. Yàlla na nu Yàlla musal ci càggante, Yàlla na nu Yàlla musal ci xol bu wow koŋ ba waraate mënatu ca dugg. Yàlla na nu Yàlla musal ci def lu ñuy fàttaliku daaw ba ren te suñu xel du ci jóge. Suñu borom mi nga wax ak ñun ne ku fab tànkam teg ko ci taqwallaa ba mu yàgg ba yàgg, Yàlla dana ko xamal, te ko Yàlla xam dootoo fàtte. Dana ko xamal ana lan moo tàqale dëgg ak neen, dana ko wan fan la dëgg nekk ak fan la ak neen nekk, dana leen xàmmee. Laajees na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama barab yooyu ñu war a ràññee ba xàmmee ba xam fa la dëgg nekk wala nekk fa, nu ñu koy xamee? Mu ne mooy foo xam ni fii boo fa demee fekk fa kañ fay fekk, boo nekku surtout rek sam xel dem ci Yàlla. Su waxee ci xam-xam nga dolli ko, bu fekkonte ne xam nga dara, soo xamutoon dara da nga fa jëlee loo xam ne doo ko fàtte ba mukk te day am njariñ ba faw. Waaye nag xam-xamam ba muy wax ca boobee jataay, ku fa jóge bu dee ngoon la, boo demee doo tala reer, bu dee ak suba la, bu fekkutoon nga ndékki doo tala ndékki, sakkantuma tala añ, sam xel danaan lapp ca àllaaxira. Loolu nag Moo mat a jàngat. Da ngay dégg ñu naan njàngaleem sëriñ bi, tee ñu koo defoon njàngulum sëriñ bi, njàngulum sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa bind ndénkaan lii ma doon jàng léegi, woote na ca ña ñëw ñëw mu jox leen lam leen jox, ëmbalu leen ko wala mu kornatal leen ko, waaye dañ koo doxal ci kanamam bam ne nii la laa ko binde woon, mu leen man ngeen a dem, mu ñaari étape, jox leen ko ñu nafar, ñu jàng ko ci kanamam bam doon lam bind, mu ne leen dox leen, ñu dox ay fan, mu bett leen fekk leen fañ nekk ba xam ña nga ca waaw wala déet. Dénkaane ba moo nekk nii, daf ne auzu billahi min asheytaan arrajim. Mi ngi ñaan Yàlla mu musal ko ci seytaane ba lii muy wax seytaane bañ caa am yoon. Mi ngi ñaan Yàlla musal ko ci an nafsul amara bi suu, xel moo xam ne lam lay xiir dara jëmu ca kër. Ñaan Yàlla musal ko ci réer gi bànneex di yóbbe nit. Yàlla ñaan Yàlla musal ko ci bewloo gi seytaane di bewloo nit ba mu fàtte Yàlla. Ñaan mu musal ko ci pexe mi seytaane di jaare ci nit ki, jaare ko ci àdduna ba dox digganteem ak Yàlla. Wa min suui nafs wa min idlaali alhawa wa min gururi ixwaai sheytaan wa min gururi dunya. Daan ne ki bind xaraf yi, ku bind daa jàngulu, ki bind xaraf yi digal na mbooleem ku koy tuddoo naan moom nga topp lii mu bind fii, su ci jotee na ko daal tàmbalee jëfe fasaasa, su ko jëfee fa alay fa lahum, bu ñu ko jëfee fa lahum, ku ko ci jëfee fa lahu, fa lahu ku ne xam na ne ak pay la. Wa amma man amana wa amila saalihan fa lahu jazaawul xusna. Waaye nag ku ne ko sut xool ko ba xoolaat ko teg fee, fa alayhi. Wa in imtasal ka amara kaatibu hadihi alxuruf jamia atbaa'ihi bi muraa'ati ma katabahu huna, wa in fa in imtasalu fa lahum wa illa fa alayhi. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Lam ca bind mooy yéen mbooleem ñiy wax ne man mii ngeen topp, tudd ca aw turu nit, tudd ca wenn sant, ku ca bëgg a bokk jëlal, ku ca bëgg a génn na génn, ku ca dugg te jëfe ko fa lahu, ku ca génn fa alayhi. Mook càkk. Nee na déglu leen lii ma leen di wax, waxuma ngeen déglu ko waaye ngeen dégg ko, te su ngeen demee ngeen jëfe ko, te xam na nag bis bu set, bis bu Yàlla sàkk, Yàlla mën a dogal ma ñëw di xool ba xam nu ngeen def ak loola. Nee na bu leen wuute mukk ci pas-pas ak ci jëf li shariatul mutahara tëral, bu leen def lu sharia def lu wut mukk, bu leen ko teg fu mu ko teg lu wut mukk. Doon nañ fàttalante ci ay bis yu néew lu wutale tahaara ak nadaafa. Tahaara moom la lislaam tudde ak catam, ci tab lislaam mooy tahaara. Tahaara moom moo yanu lépp, jaamu Yàlla bu nit di def ci tahaara lay tege door a baax. Sëñ bi bi muy jàngale ci lenn ci ay téeréem mat na ñaar jëm ñett, atteb julli daf na julli yi juróom farata. Farata mooy loo xam ne kenn mënu ko defaaleel kenn kenn, donte am nay xaaj, waaye farata ji ma tax di wax kenn mënu ko defal kenn. Nit mën naa baax lool, laabiir lool, julli tisbaar jot mu julli wàllam, Bëgg a liqaamaat, ñu ne ko looy def nii? Mooy dama julli waale ñëpp. Ñu ne ko déedéet, loolu digle wuñ ko, loolu bokkut ak sariya, bokkut ak sëñ bi digle. Bi mu jàngalee atteb julli ba noppi, daf ne laab nag moo julli ñoo bokk benn atte. Lim féetee kaw mooy ci kawam la julli di jaar door a jàll fa mu jëm. Idi salaatu la tatimu abada illa biha wujubuha qatan bada. Lépp loo xam ne bu amul lii du mën a sotti, loolee mënu caa ñàkk. Mu ne bu leen wuuteeg shariatul mutahara, shariatul mutahara mukk. Su ngeen nopp, su ngeen ca saxee ba sax ca ba sax ca, lu ngeen ci mën a boole ci xaqiiqa ngeen boole. Ana shariatu al mutahara al xaqiiqa nu ñu koy déggee ci suñ waxin mooy ku ne ku dëkk ci réew mi rek te amoon xel xam na gupp. Gupp mooy fóot. Fóot day am tooyal ba yër yépp tooy, fekk ber nañ yi weex ak yi am yeneen melokaan. Suñ noppee rek daal di def la koy xëbal, daal di koy gupp, fete ko. Suñ ko fetee ba mu set, ñu lengali ko, door koo weer. Loolu mooy sharia, loolu mooy yoon. Loolu moom kenn kuy fóot ku koy teg, ku nar a fóot ku ko mën a tegg amul. Waaye nag boobee am na ci yoo xam ne bu ko neexee mu fudd ko paase ko, am na ci yoo xam ne bu ko neexee du ko fudd, waaye mënut a ñàkk jaar ci tooyal, gub, fete ak yàlla daal di fo, daal di weer. Moo ñaar su ngeen tegee seen tànk ci sharia, fas leen yéenee wuuteeg moom lu tor ne tarfata ayn. Tarfata ayn mooy xef ak xeppi. Su ngeen ko dundee ba dund ko ba dund ko, lu ngeen ca mën a boole ci xaqiiqa ngeen tàmbali koo jëfe, ndax dana yomb ci yéen. Balaa kenn pentiir day tabax ba noppi baraax, wala li ñuy def fii, balaa kenn karal day fekk mu tabax ba noppi. Daan ne shariatul mutahhara nag boo ko bëggee xam mooy al imaanu bi tawxiid, gëm yàlla ju wóor, wéetal yàlla, def ko muy kenn ci lépp. Daal di koy feeñale al islaam bil furuu al fiqhiya. Doo seet nam la juboo ak nam la soobe. Ki muy waxal daal moo ko xam ne am na iman bi tawxiid, am islam bil furuu al fiqhiya, di jàpp. Bu fekkee jàpp am na lu ko war a jiitu, muy cangaay mu sangu, bu njàpp ma baaxee ci biir cangaay la mu soog a taxawal julli ba ponk yépp mat. Bu waree aji aji, su waree bu war a ko ñëwee mu woor ko, su liggéeyee ba am lu génne asaka mu génne ko, ak niyatul xayr. Diggante yooyu lu baax lu ne lu ca maa def mu def ko ca. Ne loolu mooy asharatul mutahhara bi ma tayassara lakum min alxaqiqati almunawwara. Nag mooy weesu na étape bee desu ko weesu, waaye miin na ko ba ay cëram yépp tàmm ko ak xolam nangu koo def ba ñépp xam ko ci moom, xam ne kii moom waxtu julli wu nekk bala moo am jàmm daa julli ji ba dikk, du tal ay wax. Su dee yor bitig sax day tëj bitig ba, métier moom moo la yor da koy tëj, bàyyi dem julli ji ba dikk. Su ko tàmmee ba tàmm ko nag, day mujj na jàkk digganteem ak boroom. Lu muy yëkkati yàllaay tax, lu muy tëj, lu muy teg yàllaay tax. Moo tax mu ne imtisaal, topp ndigal boobu mu wax, mooy fi'lul waajibaat. Junj naa ko léegi, mooy farata yi, matal ko sëkk. Am na beneen borom xam-xam bu bind di wax atte yi, juróomi atte yi nga xam ne ci lislaam sukkandiku di lu ne mu doon ko ci am néeg. Ba mu agsee ci waajib daal ne fa waajibun laa yaqbalu nafya bi xaal wa ma aba thubuta aqlanil muxaal maxaal. Nee na imtisaal nag mooy def waajibaat yépp, farata yépp nga di ko taxawee ci lu wér, teg ca sunna ya muy mandubaat.
Bu demee ba def yooyu ba jaanam wàcc, lu ko ci wóorutoon ba xam jag naam déet, mu yéwénal ko ci mu baaxaati. Bu dee koor ga, léeg-léeg mu toog ba yàgg rek mu um woor ay fan. Su dee asaka, amagul lu mu génne asaka, waaye léeg-léeg mu ne texeet ci àllam jox ñi nga xam ne soxla nañ ko. Su dee aji Makka te amagul alal aji Makka, muy def léeg-léeg mu umra ji. Yu baax yi bari na, lu ci ne am na naafila bi du jeex. Waaye nag nee na kii topp ndigal daa am lu ñu ko tere, dañ koo tere digal ko. Liñ koy tere mooy moom mii nga xam ne moom la topp tamit wax ak moom. Lim ko tere mooy jëpp jëf joo xam ne Yàlla da koo tere, muy lu ndaw wala muy lu rëy, lu feeñ ak lu nëbb. Saa bu demee ba di ko bëgg a laaj, na fàttaliku ba xam mi ngi bokk ñi ànd ak sëñ bi waaw wala déet, ak ñi ko topp waaw wala déet. Su dee su dul noona, mu ne teggit tànkam fa saasa ne lii kat sëñ bi daf ma ko tere woon ca bataaxalam boobee. Xaraam na bu ko xasee ba xam mu fas yéene dutu ko jege, dutu jege foofu mukk. Am na lu Yàlla tere ci Alxuraan, néewut bu leen ko def, waaye dane bu leen ko jege. Daa ñàkkom ñag wërale ko ne bu leen def, bu leen jege ñag bi. Kon li ca biir taxul ñu wax. Sib nañ ko cala. Da ngay dégg ko naan dañ koo sib rek, dañ koo sib rek. Sib mooy lan? Mooy ko soloon tey jii cuub gu rafet, ñépp di ko yéem, ñu toqal ca as eau de javel, mu xool ko ne amul solo. Léegi tey mu tàmbali caa feeñ. Ku nanguwut a génn dañ koo sib dong, bu yàggee mu dugg ci lu xaraam, ndax ñoo bokk kër. Xaraam mooy borom këru sib nañ ko, donte doguwuñ ca tere ga, niñ dogoo ci tere lu xaraam ba di ca teg am ak pay gu metti, wala mu jël as acide wis ca rek ne amul solo. Kee moom day soppi couleur, waaye kii day bënn yére. Te bu dee ko xay dëgg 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 moom, yére yu bënn moom du ko nangoo solo, da koy summi sànni wala mu jox wala mu may ko ko soxla. Kam koy may su amee xel ne moom du ko soxla. Waaye lam ko tëjee nag moom mata dawal yaram yépp. Bii sax ñu ne ko jàkk ne bu leen wuteeg sharia, bu ngeen demee ba ca biir ba tàmm ko ba tàmm ko, ngeen teg seen tànk nag ci xaqiiqa. Lu ci nekk ci yooyu am na ab yax ci Alxuraan. Imaan bi tawxid moo yaa ayuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi, ba aaya ba àgg. Waaye al islaam it, yaa ayuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafatan. Silmi foofu lislaam dafay tekki lépp ngay jël. Waaye bi mu mujjee mu tudd, ñu tudde ko xaqiiqa, mooy al ixsaan wa axsinu. La ko gën a firi laata sëñ bi di bind mooy xadiisu Omar boobu siiw lool. Ba jëmm ñëwee joo xam ne miinuñu ko ci gox bii ñu dëkk, waxuma la dëkk bi. Kon day mel ne fu sori la jóge, waaye gisuñ ci moom menn màndarga muy waree ne kii daa tukki lu yàgg, mbubbam faggut rasut, mu sañ lool, ñëw ba fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu toog, moom moomee mu fat bëti woomam yooyu teg ko ba mu sës rëkk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fab ay yoxoom teg ko ci kaw penkub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko dama bëgg nga wax ma lan mooy imaan dëgg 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 dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al imaan mooy an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi, mooy imaan. Mu ne ko al islaam mooy, mu ne ko al islaamu an tashhada an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqima alsalata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadana wa taxujja al bayt. Mu ne ko lan mooy ixsaan nag? Mu ne ko an taabuda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy li sëriñ bi bind fi. Nee na mboolem koo xam ne danga koo topp bëgg mu limaale la ëllëg Ëllëg boo ko nuyoo mu xam la. Tegal sa tànk ci sariya bu laab bii, boo ko tàmmee ba tàmm ko, dem tegaat sa beneen tànk ba ci xaqiqa te bañ leen a tegg ñoom ñaar. Fa inna amaamakum maa daakum ila sam'i ma naadaytukum ilayhi wa qabulihi. Na ngeen xam ne nag des na tuuti ci kanam, am na ko jóge na fa mu jóge jëm si ci yéen te du teggi. Yéen ñii lu ngeen gën a dox jëm ca moom, bala yàgg ngeen daje. Mooy lan? Dee, barsax, bis penc. Su boobaa ñu joxe nit ki fa muy dugg, Yàlla doon fa nu gënal. Waaye loolu fii lañ koy fàggoo. Moo tax mu wax fii ne yow mii ma topp, bu ñu la laajee noo tudd nga wax ko, ñu ne loo doon, lu dul aw turu kese kese, nga ne murid la. Nañ déglu sëñ bi wax. Yii mu wax ni daa mel daa metti. Teg sa tànk ci sharia doo wuuteeg moom ci dara. Su yàggee nga teg ko ci xaqiiqa doo wuuteeg moom dara. Di jaamu Yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom, mel ni sëñ bi woowoon la tey dala kees gi laa bëgg nga leeñ ko, lay ko, maasale ba noppi toog fa. Li ngay jëkk def mooy fexe ba pënd du jëm ci moom, pënd du jëm ci moom. Nga dem nag ba yemale ko moom mi ne ko sant ma nga fa toog ak toogu fa, mais loolu mooy échec. Mu mel day metti nag, mu ne waaw dana metti de, waaye nag bakkan mooy dox diggante nit ak loola, adduna, seytaane ak bànneex. Da ngay fexe ba daan sa bakkan, jëflanteeg moom ba jàggi ko ru nargan ko. Adim jihaad an nafsi yaa muridu fa innahu sabilu ma turidu. Man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida. Nee na saxal dàkk boo bëggee jëfe ndigal ci daananteeg sa bakkan, bu mu la digal mukk nga def, bu mu la tere mukk nga bàyyi. Ku jéemuta daananteeg bakkanam kat ba jàgg ko ruur, nargan ko ci suuf, xëlam ko, koloj ko, du jariñu fii, du jariñu fële. Wa kullu ma lillahi jalla turika fa innahu nahju xaraam min sulika. Lépp lu Yàlla tere nga bàyyi ko te Yàlla tex te Yàlla tax, nee na su boobaa wan nga gannaaw mbedd mu mag ma jëm ci lu xaraam. Waaye su fekkee li Yàlla tere yaa ngi wet wetal ca wet ga di wut aw lay, bu yàggee nga ne dagaj ci mbeddum moo xam ne bu ñu la nee ko moom leen xaraama ko moom, te bu yàggee nga dugg këram. Waaye wa kullu ma li wajhi qad uxida fa innahu kawaajibin qad yuxtada. Kon boog sëriñ bi ànd ak moom yombut, neexut it, neexut, daa metti. Xool leen ak dundam, bu ñu la ko nettalee ñaata at la ca dund li ñuy dund noonu muy niru lu neex. Koo xam ne ba mu jógee ca daara ja, ku jógee daara ja, diggante ba mu fiy toog ci dëkk bi ñu war ko yóbbuwaat jeneen daara mu war a jàngi xam-xam wala mu war a jàng leneen, caaca mbul lay liggéey. Ci lay xame mbedd yi, ci lay xame gaa yi, jutu caa jaar. Déedéet, ba mu ca waree jaar la dugg ci coono yi mu dugg, ndax da doon bañ la gaa yi doon bëgg, di bëgg loolu la gaa yi doon bañ. Kon bokk ànd ak moom yombut de, neexut it. Moo tax mu ne bu leen àdduna wor mukk, te seytaane day wor bi ci àdduna, wan ko loo xam ne nam ko misaale woon ci jigéen ju màggat sol lu rafet, nit ki xëy topp ko, saa bu ko jegee mu yokkaat ay jéegoom, bu dawee mu daw, bu waaxoo mu waaxoo, bu taxawee mu taxaw, ba jant bi sox mu muri la muuroo woon, màggat bu xubutu lam daw ci suba ak léegi fu mu mujj fenn. Dana ko jaare ci bànneex, dana ko jaare ci alal, Dana ko jaare fu baree baree bari foo xam ne nit ki day dem ba fàtte boromam, fàtte digganteem boromam. Moo tax xadis boobu ma doon jàng léegi ci suñ jamono mooy xadaraat yi ñuy def, li ñu tuddee xadara. Nasul xadis mooy: yaa rasulallahi, ayu julasaina xayrun? Qaala: man dakkarakum Allaha ru'yatuhu wa zaada fi ilmikum mantiquhu wa dakkarakum bil axirati ilmuhu. Kon boog bépp xadara boo xam ne boo fa demee sa xel du dem ci Yàlla, lañ fay wax doo ci jële dara lu may kaf ak ree, doo fa xalaat dara ci àllaaxira, adduna rek nga fay xalaat, tuxoo fa gënu cib xadara. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.